Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Guédiawaye seet si le professeur Safara, le grand champion Safara. Yaakaar naa ne mi ngeen ko bu baax suñuy écran. Moom itam am na combat nag, ñu doon jooy combat, Yàlla def am na combat digganteem ak Niang Ballo. Loolu nekk le 1er mai incha allah, journée Franc ak Bombardier, nekk journée Jàmbar Production, di combat boo xam ne xëy na journée bu rëy la ci wàllu làmb. Moom mii mu cay bëreek Niang Ballo, nekk combat boo xam ne ñu bëree bëri ci réew mi ñu ngi koy xaar. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Waaw Mohamed, maa lay bëggee di ziar Jo sa caméraman, di nuyu ci mel ni suma grand Thié. Yi moom ñoo bokk deret ak sama tons ñoom Fallou, suma jantal grand bi toog. Waaw, di nuyu waa Géejawaay, ah waaw, di nuyu waa extérieur, monde entier, képp kuy bëggee Mbaye Diop Safara maa la jox sa wàccuwaay. Waaw, di xamal gars yi nag ne combat bi taxaw na. Le 1er mai man ak Niang Ballo.
Waaw.
Waaw, di ci woo képp kuy doomu Géejawaay nag ak képp kuy bëggee Mbaye Diop Safara, di leen wax combat bi seen combat la, seen doom, seen rak, seen jarbaat moo xewle. Waaw, combat bi nag combat ci la.
Ndeysaan.
Waaw, combat waa ji toog la. Lii xew ci stade bi yëpp ci moom lay dépendre.
Ndeysaan.
Ci moom lay dépendre mu gaaw, ci moom lay dépendre mu yéex. Waaw, noonu la demee.
Jamono yi ñu fi ñëw nañ fi plus de 6 ba 7 fois di la jooyal combat, Yàlla def nga am combat. Mel ni ndogalu Yàlla ñëw na, xëy na ñu bari lu la doon jooyal am nga ko tey, muy combat sa diggante ak Niang Ballo. Gannaaw ba nga ko amee tey, ban mbégte nga ci am?
Waaw, man moom damay sant Yàlla rek. Waaw, parce que fi moom lu fi am lu ne lu suñu borom dogal la ci jaam rek. Waaw, ndax nit ki moom sabablu rek la am. Waaw, mais nag suñu borom mooy xool lu ko neex si doomu aadama mu dogal ko. Waaw, comme li nga wax rek, gaa yi ko doon xaar bëri na trop. Gaa yi ko doon ñaan, waaw, ma leen di xamal ne ñaani antu na, suñu borom def na combat bi taxaw na. Waaw, na gaa yi taxaw ci bépp côté nag. Waaw, képp ku ci mën a teg loxo teg ci loxo. Le reste mooy victoire laa séq ak sumay supporter ak sumay am di jàmm. Te incha allah bu neexee Yàlla dinaa leen koy indil. Waaw, noonu la demee.
Bi nga jógee ci Mbengue Moro ba léegi mën na at de.
Waaw, parce que le 17 décembre daaw laa bëre woon ba 17 décembre rombaat nii.
Ok.
Waaw, ça fait un an. Waaw, mais xëy na loolu lu suñu borom namm ci man la rek. Waaw, parce que demoon naa ba bugg a bàyyi, mais xam nga gars yi li ñuy dëkk di wax sa nopp moo tax doo mën a décourager quoi. Da ngay def continuité rek, nekk ci li nga nekk ba keroog suñu borom di teew, te suñu borom ñëw na. Waaw, xanaa ñu gën a yokkaat rek. Te yow moom gis nga man ni may doxee.
Ok. Waaw.
Man moom làmb xaaruma combat doo ko entraîner. Waaw, damay def li ma war, su combat ñëwee nag waaw ma gën a accélérer rek. Waaw, noonu la demee.
Toog un an yooyu du la yàqal dara ci mbër moo xam ne dafa bëgg dara ci làmb?
Waaw, métti na nag.
Waaw.
Waaw, parce que nit ku nekk chaque jour boo sañoon lii sa métier, saa yoo xëyee da nga ciy jublu. Waaw, te yow Mouhamed xam nga ne man bu dee combat chaque semaine pare naa pour bëre ko. Waaw, ndax déranger wu ma, man maa ko opté, man maa ko woote. Moo tax xar kanam bi mu soxla dama koy fësal, dama koy wane. Waaw, man damay doxali làmb tere, moytu li làmb buggul. Waaw, parce que yow foo mu fekk gis nga ma damaa entraîné ba nirootuma nit. Waaw, te gënoon na yéeme trop, gars yi doon wax matul mbër, maas bi baaxul. Mais tey maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que yow gis nga ndaanaan yi ma bëreel yëpp. Waaw, ñu tëwoon lañ, kenn amu ci defet, ku ci ne sa première defet maa la ko jox.
Waaw.
Waaw, kon ma ciy santaat Yàlla bu baax. Xam ne tamit du sama góora, du sama njàmbaarte, lu sunu borom namm ci man la rek. Waaw, mais l'essentiel bi mooy man, waaw, ku ma xam-xam ne man nii laa mel, man ni may waxee noonu laa jëfee. Ba tax na ku ma làmb booleel, mu lay neex mu lay naqari, di nga xeex, di nga bëre. Waaw, parce que sport individuel la quoi, benn instant.
Waaw.
Coow li mën na bëri nag, wax ji mën na bëri, dagg sa yaram bi mën na bëri, mais gars yi ku ci nekk xam nga ki la mën. Te arène nationale fii maa ko moom. Waaw, te du ay Niang Ballo yi ñoo ma fay teer doxal li ma fa war a doxal. Waaw, mu bàyyi xel lool bu baax te gën a waaj, gën a toog ci ay tànkam.
Ok.
Waaw, te bu yaakaaree nag combat bi day yomb, ah, ndax na boppam de.
Waaw. Mais ndax waxaale nga, waxaale bi yomboon na ci laataa may ñëw ci adversaire bi, ndax waxaale bi yomboon na?
Waaw, waxaale bi méttiwul.
Ok.
Waaw, te fi nga point bi nga laal noonu neex na ma trop.
Waaw.
Waaw, parce que gis nga Mohamed, dama koy wax, dama koy waxaat, làmb ji dafa bëri ay faux type, làmb ji dafa bëri ay mécontent, làmb ji dafa bëri ay naxaatekat. Ngalawaay courtier yi nañ ñu bàyyi ñun bëri ak suñu làmb te ñu yërëm ñu. Waaw, parce que kuy yeewu fajar di mat naalu 11h nga dem saal, ngoon nga dem contact, bu dee 50 millions la yellool na ko, parce que moom la.
Waaw.
Mais gars yi dañuy bëgg di tëdd ba heure bu leen neex, yor seen bëgg ak seen feuille di lekk lu mbër mi warul lekk. Pour lan? Da ngay gis courtier bu ci ñëw ne mbër bi kat lii la fayeeku, bu ngeen ko fayee lee mu bëre. Pour lan? Matière de business, y a pas de sentiment. Et man produit laa, man jaay laa, lu waay bañ pour jënd ma, nit a ngi taxaw soxla ko ak prix. Voilà, ma ciy santaat waa Jàmbaar Production nag bu baax. Waaw, parce que écho yi daw na ci suuf quoi. Mais man ku ma xam-xam ma ci fulla, fulla ak fayda ak jom.
Ok.
Waaw, parce que man li sama wareef ci làmb dama koy def. Comme li ma la wax sànq, man produit laa boo xamante ne nii kat ku ma consommé di nga xam ne kii lu légal la. Waaw, te li ma ci financé du ko rëcc, du ma ko rëcc.
Ok.
Waaw, benn instant noonu la demee. Parce que làmb ji daf ci bëri ñoo xamante ni ñoom dañuy bëgg ñoom rek ñoo dund te mbëri duñ dund. Te bu dul mbër promoteur du am. Bu dul mbër arbitre du am. Bu dul mbër CNG taxaweewu fi dara. Parce que ñun ñoo tax ñu nommé leen li ñu leen nommé. Ñun ñoo tax ñu teg leen fi ñu leen teg. Ñun ñoo tax ñoom ñuy fayeeku. Kon pourquoi pas mbër yu ndaw yi mënuñoo fayeeku? Ma koy waxaat promoteurs yi ñu bàyyi yoo ñuy doxal.
Waaw.
Nga war a bëre ñu naan la diw lii laa ko foyoon ba muy bëre ak lii laa ko foyoon ba muy bëre. Man nekkatuma ci yooyu de. Man suma papa Tyson yéena ma de. Yee kase bu ma arrangé wul pareetuma pour bëreel kenn. Pareetuma pour summeeku kenn di ma teg bët. Pour mu leer ci nopp ñëpp. Matière de business, y a pas de sentiment. Gis nga mbër produit buy jaay la. Da ngay wax li nga mën rek, su ko jaralee mu bëre, bu ko mënul wala bu ko jaralul nga dem seeti keneen moom mu dem defi leneen. Kese waa Jàmbaar Production nag maa leen di ñaanal Yàlla sunu borom. Te xam ne tënkonte nañoo kàddu gor ak doomu gor. Waaw, te ñu xam ne combat bi liñ ma ci fay soxlawu ma ci dara, dama leen koy delloo ba mu jeex. Képp kuy suma nit maa ngi lay woo nga taxaw ci bolo gi, ñu mobiliser stade bi dem ma jëli li ma moom ci kàttanu Yàlla sunu borom, ñu ñibbisi ak jàmm.
Incha allah. Ki ngay bëreel xam nga ko bu baax.
Ña nga Mboro ñang baalo xam naa ko nii nii rek ah.
Ñang Baalo. Waaw.
Waaw, parce que man du ma topp mbër, man du ma am combat sax di seetaan sumay combat adversaire.
Ah mais loolu lu jaadu la.
Non, lu jaar la parce que man nii laa mel. Waaw, man mun naa ne je suis un professionnel ci li may yëngu. Parce que man suivre ma làmb rek. Yee man maa ngi dem di pratiquer yeneen sport. Ñoo defaat ci man mental bi, fair play bi, gën ma xam athlète ci yan performance lay doxee pour ñu jox ko cër bi moom. Ma koy doxee te commencé naa koo gis. Comme li ma la wax sànq, nekkatuma fi koy ay problème mu kase, lii laa bëre, lii lañ ma war fay. Non, non, nit lépp looy dox ak lépp looy wax da avancement nga ci bëgg. Tànku kanam mais pas tànku gannaaw ak tànku arrière. Noonu la demee. Te man dama nekk ci Mohamed ci ay loxo yu wóor. Man du ma foyee suma carrière, du ma foyee làmb. Damaa jaante ñafeek suma kim kattan ba sunu borom indi ma fii ma nekk. Waaw, benn instant ba tax na nag combat bi nii, non, gars yi dinañ xipp seen bët tey xool, dina wuteeg yeneen combat yi.
Mais da ngay bëree koo xam ne ñu bari dañ ko jox favori ci wàllu doole, ci wàllu bëri, sañ-sañ ak yu mel noonu.
Waaw, loolu damay neex parce que chaque sama combat noonu lay demee, ki ma bëreel mooy doon favori.
Waaw.
Waaw, mais buñ jógee stade dinañ xam ne man maay favori. Waaw, nañ leen ko jox, bàyyee leen ko boy jour si di combat.
Ok.
Waaw, gars yi nañ xam ne waa jàmbaar dawul de.
Amoo dara loo koy bàyyi xel moom Ñang Baalo?
Dara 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 dara.
Ak champion yi mu fi bëreel, bëre jóge ci Boy Sébi daan ko, jóge ci Ibo bu Kër Mbay Fall daan ko, ak champion yi mu daan.
Déggoo li ma la wax, ñi ngay lim ñooñu ak Mbaye Diop Safara, ça fait diamétralement opposé.
Waaw.
Du ma ñoom te duñu man, te li ci man newul ci ñoom. Yee Mohamed, coolee fi ne rek. Te gis nga gars yi dañuy jaawale masse ak doole. Gars yi mën nañ ma volume fuuf, mais ku ma ci tee kirtim di nga xam ne sergent moo la jàpp. Non, du luy deñee noonu ci say loxo de. Waaw, nee nañ la woow ci kong la ya, mais man konkorong laa. Jënd ma ak sa propre moyen taxul nga minimiser ma, sinon sa bëñ bu damm xañ na ci. Waaw, te maa ngi koy wax bu baax ñang baala mu bàyyiwaat xel bu baax, xalaataat ak xelam. Waaw, buñ demee arène nationale, maay xeex maay bëre, li fay xew lépp ci man lay dépendre.
Dàqulaa bëre benn yoon.
Xoola kooku yemuñu ay niveau ci bëre. Lu leer laa lay wax Mohamed, làmb moo tëradi rek ak bëre dóor ak nit ñi boot la gunge la.
Waaw.
Chaque jour ndoxtu ngay demee, da ngay yoot benn bennal ba am li nga bëgg. Mais bu doon lutte simple ñu takk ngemb 20 combat du am match nul. Lu leer laa lay wax, man si keppaar gi ma bëree la. Man damaa judd ci gàlle bi fekk ngemb li tege. Man wàlli yaanuwuma, dew ma di jàngi. Man damaa judd fekkee xam ràññee. Moo tax kenn mënu maa nax ci làmb.
Ba ci yenn ñenn ñi nekk ci làmb di yuuxu di rëy làmmiñ nii. Performance yi ma def ci làmb defuñu ko. Waaw, parce que man damaa ñëw xar sama tànk tubay def sama kem kattan. Combat bu ma am ñu ne tey mu dee, ma ciy wane suma fulla ak suma fayda ak suma jom, sunu borom ànd ceeg man. Waaw, noonu la demee nag.
Fi mu ne dem na Maroc yokk ji doole ah.
Waaw, man maa ngi fii Géejawaay.
Avant combat bi di taxaw, waaw.
Man maa ngi fii Géejawaay, man maa ngi ci gannus gi fii ak ci écurie bi di ko xaar. Bu ñëwee bu ak lu mu indi dina fekk lu ko gën a wow lu ne koŋ tege di ko xaar. Voilà.
Boo yooyu ay gamer lañ ah.
Ay gémm rañ, man wagalaa, man damay linjaa, damay dóor di nangu. Ci mu lay neex, ci mu lay naqari. Buñ dajee ci lëndëm bi ma la mettre en respect, li ma la wax da nga koy def. Te ñooñu ku ma ci wéetal su ma nee la lii la lool la.
Gars yi nag Première face to face bi lañ yàkkamti quoi.
Waaw, incha allah na gaaw ñëw rek. Man loolu rek laa koy wax, man je suis prêt parce que comme li ma la wax, Mohamed ñi ma tëgg la.
Waaw.
Jàmbaar production, dama leen di ñaanal yàlla sunu borom li ñuy mébét ci sport bi ñu dugal seen ni propre moyen, yàlla na ko sunu borom sottal ci lu baax, ci lu kawel seen njortu. Waaw, parce que seetuñu mbër bu ndaw, seetuñu lenn ci kenn, na la gaa yi reconnaître rek, ñoom pare nañ pour ñëw financer li ñu yor ci yow, te dañ koo dund ak man. Waaw, moo tax dama leen koy delloo ba mu jeex. Combat bi bu laajee këtt bopp sax damay këtt bopp tegal leen ko si table bi.
Këtt bopp.
Lu leer laa lay wax, làmb nee nañ làmb milieu la, ñoom loolu la ñu woote.
Waaw.
Dama leen di xamal nag milieu gën a capable la, boo ñemewul rey bul dox ci milieu, parce que lu ne am na ci.
Ñang Baalo yaa ko gën a capable. Ñang yaa ko gën a capable.
Alliance la daaw la, dégg lu ma la wax, lu waay encaissé yaa ko moom, te ñoom bu ma toppee seen ginnaaw lu ñu encaissé dama koy adduwaat.
Waaw.
Waaw, parce que maa leen gën a dof fuuf, dañuy dof dof lu ci bépp côté.
Yaa gën a capable Ñang Baalo.
Man Géejawaay laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee.
Waaw.
Parcelle mënuñoo jaay waga bu xeeñ Géejawaay, mënuñoo jaay Géejawaay waga gu ënd, ñun ñoo leen gën a xasaw fuuf. Te ne nañ booy yootu xeeñ ba ne curux ci kàmb foos moom, na la wóor ne boo génnee di nga ko dégg.
Cey.
Géejawaay ndaanaa ni fi ne di ñëw dafa am faneen. Fii ñun fii lañ yeroo ci ay léegi nga wax lu démb ak lu tey du benn, lu tey false la, lu démb mooy original.
Mais parcelle léegi bari nay révélation ah. Waaw.
Ñun fii lañ yeroo ci ay keppaaru Pape Ablaye Fall, ay Sidi Ndiaye, ay Mbaya, ay grand jo père Ndiogu Bey laa lay tegal nii, ay ñoom grand njool nekk fii jege ñu tout près, nekk suñuy grand yoo xamante dañoo judd fekk leen ci game bi ñu koy game mindeef yabu leen. Kon ñun bu ñu fi naree nekk di tappale wala ñuy wane yaafus, ñooñu ñooy taqale suñu bopp ak suñu baat. Waaw, xëy na nag coow mun na bëri nii rek wax, parce que ñun ci lu rafet lañ juddu. Dañoo judd fekk suñuy papa ak suñu yaay doon ay bañkat, doon ay góor, ñu respecté leen. Kon mënuñoo dox ci lu ñàkk fayda, mënuñoo wax ci lu ñàkk fayda. Mais bu dee cadre sport bi ñuy yëngu, kuñ ci fekk ñoo la gën a doon bandi. Man boog les uns et les autres ça me concerne, mais man sport ma yëngu ku ci taxaw maa ci gën nekk waga, man bandi laa de. Ci métier bi ma nekk nag, ku ma ci fekk dama lay imposer, dama lay wan ne maa la ci gën a xeeñ, maa la ci gën a nekk dof. Te le jour du combat, comme ni ma la waxoon, wax am na lu ma la déewoon si combat bële, te ci combat bi noonu lay demee waatee.
Waaw waaw. Ok.
Benn instant booy ay false lañ, ay roy lañ, dañuy toppandoo. Waaw, man nii laa mel, man numéro 1 laa.
Modou Lo koy indi. Modou Lo moo koy yëpp indi ko.
Modou Lo, Modou Lo lu weng weng lu yooyu, Modou Lo la moo ko moom. Man bay job safara laa, ni ma yàlla def ak ni ma mel noonu laay ñëwee. Te duma la may jàmm nag, gauche droite avant en arrière, foo nekk dama la fay fekk. Nee naa la booy dañuy ñoddi woow rek, mais konkoronguñ, man kongo laa def. Te le jour du combat ñoom dinañ xam ne du ma wax sax ñoom, ñi ci des ci touche bi la ñuy am, dañuy wax rek.
Waaw.
Le jour du combat Niang Ballo dina xam ne kii du woon ñee, te li ci moom newul ci ñooñu.
Ok.
Maa ngi koy ñaanal jàmm nag. Waaw, Maroc bi mu nekk suñu borom dafa ko jàmm.
Mais bu ko Modou Lo indee doo tiit? Nekk ci gannaaw.
Barki Sëriñ Tuubaa ci laay gën a kontaan, ndax dama koy daan ba pare song ko.
Songu Modou Lo.
Lu leer laa lay wax, Modou Lo moo la gën a xam ne bu bàyyiwul làmb fu mu nekk dinaa ko fa fekk. Parce que dama leen xool, man ak ñoom même taille la, te maa leen féetee xale, doole xale, fit xale, sañ-sañ xale, bëre xale.
Ah.
Modou Lo man lay topp de, mais moom xam na ne dañuy bëre de. Ci kaw mu des fi nag toog, xam ne làmb ji jeexagul, xaw ma nag mu découragé wala muy bëgg a ñibbee koron, mais feeg mi ngi fi. Topp gi may topp, bëggee bi may bëggee, man ak moom la, mais à cadre de sport de combat ñu war a bëre, moom sax dama koy lekk, moom xam na loolu, dégg na li ma koy wax bu baax, voilà.
Ok, am na solo. Du ñàkk tam nga jox sa waaje mu dolli ci kàddu, waaw.
Waaw, noonu la demee, parce que ci moom faa mu sànni ci kàddu, parce que gémmañ boo waxul dëgg wax fen. Mohamed, gis nga kii mun naa ne chaque guddi fi ñuy nekk su ma fekkee moo may fayal suma reer. Te avant loolu làmb bu mës a am, mu yéex koo yëg, mu teel koo yëg, dina ci def ay propre moyen am. Waaw, te gis nga ni nga ñëwee fekk gàlle bi nii, laajuñu dara, soxlawul suñu dara.
Waaw. Mhm.
Waaw, l'essentiel bi mooy na cër bi daw rek, moom liy sa wareef sa digganteeg moom yëpp da koy def. Waaw, moo tax fanu gudd wér ak xéewal laa koy ñaanal rek. Ak képp ku toog si jotaay bi nii. Parce que man fii laa am, man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee.
Dëgg la, dëgg la.
Fii laa doonee li ma doon te ñoom ñoo ma ko def. Moo tax man mënuma fuuy, mënuma réew, mënuma ñoddi. Gars yi dañ ma naan yëgoo succès, yow yoddi woo dara, dof nga, parce que noonu laa war a mën a doxee. Parce que nit ñi ñoo ma def li ma doon. Waaw, ku ci nekk nag cër bi nga moom dama la koy jox ba mu jeex, amul dara lu ma ci joxe demi mesure, mesure entière laa lay jox nga gérer ko. Waaw, ba tax na ñoom lu may dugg lu ne seeni kàddu laa ciy déglu, luñ ma dégal ma def, luñ ma tere ma bàyyi.
Ok.
Waaw, mooy cee nag xàmmee leen ko moo cee.
Cey cey, waaw, cey cey Yacine. Am na solo, ñu ngi lay ziar bu baax kilifa gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziare bu baax, di kontaan bu baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw tey. Yàlla dogal mu tombeek ajuma, ndax fii moom dafa nekk këru daara, te ajuma ji daanaka ñëpp dañ fi daje. Samay grand frère, samay xarit, samay am di jàmm. Ku ci nekk tamit mënoon na loolu mooy mën-mën ne ma ajuma jaaral sama kër, mais dañuy bàyyi seeni kër ñëw seet si ma fii, ñu toog waxtaan, naan ataaya, añ, def yëfu taalibe. Donc loolu maa ngi leen ciy sant bu baax, ñoom di leen ci gërëm, ndax grand frère bi mu ñëwee tey suba dama ne ko doo bouger maître, fii laa lay téye tey ba añ jot.
Ndeysaan.
Yàlla dogal yéen it seen jëmm yi sell yi ngeen dox ba yem ci. Kon maa ngi ciy sant bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw tey. Saf nag moom, bon, li ma mën a wax ci moom bëri na bëriwul, ndax naqari moom benn yoon ci melokaanam. Lu jiitu muy nekk ci làmb ji ak bi mu ci nekkee. Lépp loo xamante ne moom nekk na ci, man ump ma. Te suñuy loxo la gimmee. Bi suñ boroom dogalee ci ay dogalam, ma bokk ak moom lu ma munta séddoog moom. Mooy ay waajur. Ndax waajuram bu góor, lépp lu Moussa na xew këram, mu am lenn lu mu ciy def, danaan nañ dem seeti Moussa ñi mooy sama waajur. Mu ñëw am nu mu ci doxee ak moom.
Ndeysaan.
Lu mu ko digal tamit la cay def. Mais ñoom bi ñu juddoo, donte li ma ko magee bari na baru, ndax mag magam ñooy ànd, cër boobu daf ko jëlaat jox ma ko sax, jox ko magam bi mbokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Kon loolee leneen la. Léeg-léeg mu nekk ci làmb ji, mu xaw a mel ni lu metti, mu ne ma grand, dama bëgg a nekkaat ci lii. Ma ne ko saf, mu ne ma ne ko jën bi nga dëgg si tànk war laa bàyyiloo bi nga ngëb. Kon da ngay tee rek, suñ borom mi ngi ñëw ak ay dogalam. Ba tey jàpp naa ne boo xoolee TikTok beeg lépp, mi ngi ciy wax wax ju am solo joo xamante ne ñun ñi ko nampatal sax, léeg-léeg mu wax loo xam ne dañ koy copier waat denc ko di ci jariñu.
Waaw. Dëgg la.
Kon macha Allah, xelam set na, loxoom it set na. Fee nga xamante ne fa lay fréquenté guddi muy amoo siis, boo ko fa fekkee ñëpp ko naw.
Dëgg la.
Day ñëw jàpp ñàmburam, toog waxtaan ñi mu war a waxtaanal. Fu mu toog nag du fa wéet, day fees dell. Ndax olof nee na ku baax wétaliku, mais ku yaru falu, ku réew réer, ku rëy ñàkk li gën.
Waaw.
Mais moom jikkoom ñun naw nañ ko.
Dëgg la.
Kon nag bu amee bësam, Yàlla dogal mu tombeek àjjuma ji muy ñëw fii ci kër gi, loolu moom day nekk loo xamante ne rek day mel ni bés boobu li mu ci wax man maa ko moom.
Dëgg la, dëgg la.
Kàttanu Yàlla, làmb ji dinaa si doxee noo xamante ne musuma kaa doxee ci làmb.
Ndeysaan.
Waaw, bu jaree ma dem stade dinaa dem, ndax sama télé laa doon toog di ko sànn.
Waaw.
Mais bërki démb dafa ne ma grand stade damaa bëgg nga ñëw sol rafet toog, ma daan waaj ñu ànd ñibbi. Ma ne ko nag jàpp naa ne moom ren dinaa ñëw toog stade seetaan ñu jël ndam li delluwaat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te fu ma xam dinaa fa dem ci saayir ak ci baatin.
Incha allah.
Te képp ku ma xam tamit maa ngi la ciy woo. Di ci woo ñoom sëñ Fallou ak ñoom ñëpp ñu jàppale ko, suñ borom defal ko ci ndam ak sutura ak tawféex. Di bégaat nag lool ci moom.
Incha allah, jaajëf.
Ak saa.
Aja waaw, Saf, lan ngay doole ci lu mu wax ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme noonu rek, man moom fii déggul ma la.
Waaw.
Ñii mu neex dañuy def, mu naqari dañuy def, ndax ñoo ma njabootee. Waaw, te li ci man ñoom ñoo ko def. Dégg nga kàddu fi yëkkati léegi.
Waaw.
Mi ngi ma naan mi ngi man naw ci ay kàddu, mais yow dégg nga ay kàddoom, kon da lay wóor ne man fii laay rootee.
Dëgg la, dëgg dëgg la, dëgg la.
Waa Pikine nag dañ ma woo sànq di aalu. Waa Pikine tëlib bees, waa Afia mafia loos bi, xam nga, ak waa Kafe ga mafia car bi, xam nga, ñoom jag bawër, ñoom fàllu, waa mafia amoo si cag-cag bi maa ngi leen di woo. Xam nga, waa marché Njaareem, waa marché Xelkom, waa marché Maam Jaara, xam nga, ak waa ñaari boulangerie yi, sama mafia bi foofu, ñoom foo, xam nga, gars yi maa ngi leen di woo ak waa la Bowal, di leen wax combat bi daal seen combat la, combat bi combat Géejawaay la. Di woo waa Asecna, waa Yëmbal, xam nga, Kër Massar, Cité Pénitence, na gars yi xam ne combat bi seen combat la, ñoom risque, ñoom Sadibou, Omar Sow, Nomba, xam nga, ay ñoom Mohamed, na gaa yëpp waaj daal. Xam na combat bi ngi noonu, seen combat la première jege se na. Comme noonu rek na gaa yi ñëw jàpp si yoole ci kaw, mu yëngal si suuf bëre daan ñu ñibbi incha allah.
Incha allah, jaajëf.
Noonu la demee.